Asalaamaaleykum wa rahmatullah, seen mbokk Oustaz Thiep la. Dëgg dëgg nag Baye Mbacke yu am nga defo nag, am nga defo, mën ngaa tooñ. Vraiment ñun bañ dee Samba Boy, xanaa yow yaay Samba Sura Bali, yaay Samba Sogum Gay laa la wax. Dama ni la nga waxoon ca korite ga, boo ko waxaatee ci tabaski gi, ñu waxaat la lañ la waxoon ca korite ga. Yàggaaruwaale ñu gaaral la. Boo yemoon ci président kat, ñi ngi lay woo ci nga yërëm askan wi, nga jéggale te Yàlla tax. Boo ca yemoon déedéet, kon duñ la wax lañ la waxoon. Dama ni da nga menacé woon gouvernement bi, mel ni ku leen di tëkku, di wax naan bu ngeen defee nangam askan wi song leen, Yàlla farle leen, ñu daane seen nguur. Loolu nga waxoon. Dama ni ba ñuy xeex ngir jubbanti réew mi, ngir jële fi saay-saay yi fi nekkoon di ko yàq, sa doom bokku ca, yow bokkoo ca woon, parce que ca régime boobee nga bokkoon, ñoom nga faraloon ngir say propre intérêt. Mënoo fee xas kenn, parce que bu dee ci juddu, gënoonu ci juddu, gënoonu ciw askan, gënoo ñu ciw juddu, gënoo ñu ciw askan, na leer. Alal ji ngay mottali koo daraja nag, dama ne ñi ëpp alal ci àdduna bi, boo dee xool sax ay yéefar la, ndun sax ay jullit. Ñun mënunoo jaay tus nag. Kilifa nag moonu ñaanoon tax nu bàyyi, waaye ginnaaw yow bàyyi woo, nun du nu bàyyi. Yaa gaaruwaale nu gaaral la, te boo ko defaatee it ñu defaat ko. Boo ko defaatee ñu defaat ko. Amul loonu ëppale ci réew mi yow ba taxaw naan ay samba booy yu tekkiwul dara. Xool nga ma man, ma ne ndax xool nga ma Baye Mbacke yu ma ne zam zam sam sam alal ngay mottali ko dara ji de de. Te bis bu la àdduna jeyee nag ba nga dugg ci jéem a indi ak ngëneel di wut koy gën ak yooyu, xam nan fi nga bokk, xam nan fi nga bokk. Voilà, ñun tus nga nu mënta jaay. Ñu ngi sol lu rafet comme ni nga koy sole, di lekk lu neex comme ni nga koy lekke, di dugg ci wata yu neex comme ni nga ciy duggee, yor soxna comme ni nga ko yore, te ñaanuñu la ko, sa dërëm demu ci. Ousmane Sonko ko ne ko xuus, ñu ne la xaraas xaraas. Ku jóg ngir jéem a jabalise pour yàq, ñu jóg jàkkaarloog yow ak koo man di doon ak foo mën a bokk. Dama ne réew mi sunu bakkan lañ ci teg. Arrêteel, ma ne nga arrêté li nga waxoon ca kori ga. Boo ko waxaatee ñu waxaata lañ la waxoon wala lu ko gën a pire. Ñun ragaluñu la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, seen mbokk Oustaz Thiep la. Dëgg dëgg nag Baye Mbacke yu am nga defo nag, am nga defo, mën ngaa tooñ. Vraiment ñun bañ dee Samba Boy, xanaa yow yaay Samba Sura Bali, yaay Samba Sogum Gay laa la wax. Dama ni la nga waxoon ca korite ga, boo ko waxaatee ci tabaski gi, ñu waxaat la lañ la waxoon ca korite ga. Yàggaaruwaale ñu gaaral la. Boo yemoon ci président kat, ñi ngi lay woo ci nga yërëm askan wi, nga jéggale te Yàlla tax. Boo ca yemoon déedéet, kon duñ la wax lañ la waxoon. Dama ni da nga menacé woon gouvernement bi, mel ni ku leen di tëkku, di wax naan bu ngeen defee nangam askan wi song leen, Yàlla farle leen, ñu daane seen nguur. Loolu nga waxoon. Dama ni ba ñuy xeex ngir jubbanti réew mi, ngir jële fi saay-saay yi fi nekkoon di ko yàq, sa doom bokku ca, yow bokkoo ca woon, parce que ca régime boobee nga bokkoon, ñoom nga faraloon ngir say propre intérêt. Mënoo fee xas kenn, parce que bu dee ci juddu, gënoonu ci juddu, gënoonu ciw askan, gënoo ñu ciw juddu, gënoo ñu ciw askan, na leer. Alal ji ngay mottali koo daraja nag, dama ne ñi ëpp alal ci àdduna bi, boo dee xool sax ay yéefar la, ndun sax ay jullit. Ñun mënunoo jaay tus nag. Kilifa nag moonu ñaanoon tax nu bàyyi, waaye ginnaaw yow bàyyi woo, nun du nu bàyyi. Yaa gaaruwaale nu gaaral la, te boo ko defaatee it ñu defaat ko. Boo ko defaatee ñu defaat ko. Amul loonu ëppale ci réew mi yow ba taxaw naan ay samba booy yu tekkiwul dara. Xool nga ma man, ma ne ndax xool nga ma Baye Mbackiou ma ne zam zam sam sam alal ngay mottali ko dara ji de. De te bis bu la àdduna jeyee nag ba nga dugg ci jéem a indi ak ngëneel di wut koy gën ak yooyu, xam nan fi nga bokk, xam nan fi nga bokk. Voilà, ñun tus nga nu mënta jaay. Ñu ngi sol lu rafet comme ni nga koy sole, di lekk lu neex comme ni nga koy lekke, di dugg ci wata yu neex comme ni nga ciy duggee, yor soxna comme ni nga ko yore, te ñaanuñu la ko, sa dërëm demu ci. Ousmane Sonko ko ne ko xuus ñu ne la xaraas xaraas, ku jóg ngir jéem a jabalise pour yàq ñu jóg jàkkaarloog yow ak koo man di doon ak foo mën a bokk. Dama ne réew mi sunu bakkan lañ ci teg. Arrêteel, ma ne nga arrêté li nga waxoon ca kori ga, boo ko waxaatee ñu waxaata lañ la waxoon wala lu ko gën a pire. Ñun ragaluñu la.